Jërë ngeen jëf bokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoomati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñoomati mbégte bu baax jano ki nga xamante ne mooy Assane, ñu fas yéene Sekk moom ay waxtaan. Saa bu ñu ñëwee ci Assane rek, ñu waxtaanee waxtaanu làmb, waxtaan yi nga xamante ne mooy bés yi fi am ak yi fi jàll ak bés yi nga xamante ne dañ koy dëgmal. Mais noonu laay defee di nuyu ki nga xamante ne nee naa la mooy Abdou Sène, di rakk si Jëy Sène, ah, di jarbatu Jëy Sène, di nit ku baax moom Abdou Sène. Day bëggee Assane bu baax a baax a baax. Abdou Sène, jël si naa sa waay, jël si naa sa xarit. Waaw, moom Assane Ron, ñu fas yéene waxtaan tey waxtaanu làmb, waxtaan bu am solo. Assane, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Abdou, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Abdou bu baax, maa ngi lay nuyu. Nuyu waa Actubuzz, nuyu Babacar. Nuyu sama mère bu baax bi, Dieng Sala wey Ndeer. Waaw, yaay Ilimaan, maa ngi koy béggee lu bari, borom baax la. Tey moo naa fee ñëw mu dàq ma. Wala mu ne doo fi defee émission. Mère Dieng, na sa jàmm yàgg. Yàlla na Yàlla may wér. Dellu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Parce que roon mu sëñ Fallou mbër la woon. Jaar na école Papa Kane. Man siyaar naa ko mbapat, siyaan ko arène. Mu jóge fa dem écurie Mor Fadam. Làmb moo ñàkk. Te xale la woon. Ndeysaan, feebar ko daboon mu wàcc. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suufu caaro yi oyof si kawam. Ci barke Muhammad Rasulullah. Roon waa ji bëggoon sëñ Fall la.
Waaw, roon bu sëñ Fall.
Ah, bañ na ko ba roon mu sëñ Fall lañ koy wax. Yàlla na ko Yàlla xere àjjana. Maa ngi nuyu Modou Mbène Diop bu baax, sama patron. Ak Maam Jaara. Ak Rama Diagne. Ak Diaz. Diaz maa ngi koy nuyu bu baax. Diaz borom 4x4 bi sama xarit la. Moo ma gën a sonal caare kaw. Day ñëw wax la ma ba ma mar. Mu yëkkati montre bu rafet na ma am takkal. Ngañ Diop, mention très bien. Parce que nit buy liggéey alalam fekk ma tiyaan ma toog, mu yëkkati moo ninam jox ma. Te ñaanu ma ko, saraxu ma ko. Fekk grand frère am téyel ci lii. Maa leen di gërëm, di leen sant bu baax. Di nuyu waa Actubuzz yëpp. Di nuyu Elmo. Waaw kay, waaw, mënut a ñàkk, waaw. Jéy Fay maa ngi koy nuyu bu baax. Jéy Seen maa ngi lay nuyu bu baax. Ak Abdou Sène. Dama fay jógee sax nuyu beneen Sène. Sama grand la, adjudant Sène. Moom ndeysaan policier la bu ñàkk caaxaan. Te gis nga bu xasee jël dossier ma la day leer. Day mel ni làmp. Adjudant si maa ngi lay nuyu, bégg naa lu bari. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Assane, jërëjëf. Waxtaan wi xam naa dañ koy dooree rek ci li nga xamante ne mooy jamono ji, mooy lu ñu dëgmal ci jëm ci li nga xamante ne mooy ci combat Ama Baldé Modou Lo. Mais ginnaaw ba ñu ñëw ci combat Ama Baldé Modou Lo, am na bés bi fi jàll, mooy diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Zoss. Muy combat bi nga xamante ne combat bu neex a neex. Gis nañ ki nga xamante ne mooy Ada Fass, li nga xamante ne mooy jël bi mu daan ki nga xamante ne mooy Zoss, mooy jël bi nga xamante ne jël bu rëy la daan Zoss. Mais tey ba nga ji lan nga gis ci Ada Fass ci keroog bis boobu ak préparation Ada Fass?
No, Ada Fass mbër la, xale la, am na buzz, nit ñi topp nañ ko, bu signature day neex, bu feccee day neex. Waaye sur le plan physique, Ada Fass pareegul quoi. Parce que mbër ni ngay augmenté ci million, dan nga war di augmenté ci la forme. Waaye doole ji mu indi la Zoss, lii daanul ay ñoom guy geeg ay yooyu. Guy gi nag, ni ma gisee kii Zoss. Zoss pour man benn théâtre kat la rek quoi. Un petit businessman ñëw coow yuuxu lekk benn 10 millions dem. Làmb da nga koy fulaal. Te mbër am na foo xam boo fa tolloo yenn jël yu ñàkk fayda yi nga ko war a dépassé. Xale bu ndaw jàpp la lonk fàq nga ñëw mu dóor caxabal bu ndaw. Yooyu amul njariñ. Làmb da nga ciy làmb dafa fiir. Lépp loo ko booleeg lu làmb rek da làmb day dem bàyyi la fa. Sport moo mel noonu. Da ngay entraîner teg ko ci temps. Mu jox la boo ak sport ak jàng alxuraan ñoo yem. Dañoo am fulla. Da ngay nekk ci moom rek mu nekk ci yow. Nga cat nga jàppee ko cat, mu jàppee la cat. Nga ñuux ko mu ñuuxul. Waa Ada Fass moom li état bii ma gis nii nii nii. Bu guy gi moom métti décision la. Guy gi nag waxuma mu toog foofu naan ay njarum soow. Na jóg dugg ci gannuus bi. Dugg ci mi def musculation. Guy gi coriace. Guy gi jàpp mu jeex. Gis bu guy gi indi état boobu. Bu jàppee Ada Fass day métti ci moom. Waaye bu fekkee ne ni guy gi bi gaa yi xam nii ne mooy guy gi boobu. Non, non. Ada Fass da lay waay di loo. Parce que néew na doole waaye xajam na bëre. Dafa mën a bëre. Ada Fass li nga ko mën a wax chaque jour mooy na bàyyi caaxaan. Xam ni léegi mbërum penc la. Mbërum penc mooy boo génnee mbooloo topp la. Kon tey objectif am chaque jour mooy yokk sama doole, yokk sama xam-xam. Nekk mag ci xel. Parce que ku mën a indi benn mbër muy fayee ko benn 10 millions wala benn 15 millions. Mën a indi 30 njaga njaay, kooku doon mbër mu ndaw. Léegi nag ni muy màggee ci sport, la war a màggee ci yaram bi, di ko màggee ci xel ak ci moral. Pour mu nekk champion. Sinon nii mu nii nii yóbbul fen, parce que boo xoolee ku mel ni ay Boy Niang 2. Nga xool ay Jackson. Genre boo yooyu noonu.
Da nga leen di xool xam ne ñii xam nañ fi ñu bëgg a dem. Léegi Ada Fass nag noonu la war a def. Di entraîner comme feu. Chaque combat nga xam ne kii mu ngi màgg. Xam nga Siteu bi nga gisoon jamono yee ci ginnaaw ak Siteu bi bëree Papa Sow bokkul. Siteu màgg na. Ada Fass tamit dafa war a màgg. Parce que yàgg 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 yàgg. Làmb moom bu da nga jóge ci 2 millions, 3 millions, 4 millions. Man li may xam si sport mooy di ngay màggee ci xaalis, noonu ngay màggee ci moral, noonu ngay màggee ci doole. Tey gis naa benn vidéo fan yii passé, ñaari mbër yu war a bëre. Mbaye Gouy Gui, Marley. Xoolal ñaari mbër yooyu. Preuve yi la kët si defal. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne vivacité nga manqué, problème cardio. Seen rapidité baaxul, seen cardio baaxul. Moo tax ñu gaaw a tëdd ci suuf. Te ay xale yu ndaw lañ. Hygiène de vie bi moo manqué. Dama koy wax mbëru géej waaye may leen chaque jour su ngeen bëggee nekk champion, hygiène de vie jël leen Eumeu Sène. État de forme, ñeme physique, ñeme coono, ngeen jël Sa Thiès. Parce que Sa Thiès mooy mbër moo xam ne bu saa bu summikoo nga daan kook mu daan la, da ngay xam ne kii dafa liggéey. Eumeu Sène mooy vétéran làmb ji. Xoolal ni mu mel. Kon lan mooy secret? Entraînement fa, lekk ba suur, nelaw, récupérer, naani vitamine yu baax. Waxuma nag nga topp booy protéine yi di naan rek doo entraîner. Protéine dañ koy naan parce que day tax doo tooy. Te tax day tax sa muscle di gaaw a récupérer. Waaye kenn du ko def ndékki, añ, reer. Man dama koy naan ay guddi bu guddi laa koy naan benn yoon par jour. Maa ngi 3 kilo sama néeg fi may waxee yow nii. Waaye boo ko bëggee def añ, ndékki, reer, da lay ëff. Léegi nga dem da ba am problème mu rapidité, am problème mu cardio. Parce que coono ba ngay daj musculation dafa laaj xam-xam. Ay sport moo laaj sax xam-xam. Léegi nag mbëri seen problème mooy ñoom léegi li manqué bëri ndaw yi mooy mbëri bës bee leen sonal, duñu am kilifa. Moo tax ku ci lekk 2 million 3 da ngay dem tagga témbe. Staff dafa baax si mbër mu ndaw. Il faut mbëri wut kilifa. Tey Ama premier combat bi ñu ko fayee xale xaalis, waa Pikine dañ ne ko téel daw kar ko mu nangoo dégg. Moo tax mu ñëw fii ak Boy Niang. Mbëri fi am cadre encadrement yëpp tekk nañ ci làmb. Mbëri fi waaye nag ñoo fi yàgg, ñoo fi ne di jóg di daanu, di jóg di daanu. Léegi balaa ngay taxaw fekk say morom raw nañ la. Loolu kese la. Kese.
Dëgg la.
Noonu la quoi.
Loolu mooy làmb, dëgg la. Li mu wax ni lu am importance la ci li nga xamante mooy ci mbër yi. Mais beneen li nga xamante ne mooy ci côté làmb ji ma la bëgg a laajaat.
Déedéet. Waa gis Tapha Tine tey képp ku koy wax na nga wax rek leen sa xeex.
Dëgg la.
Te nga xool fi ngay dóor. Man tey su ma doon Tapha Tine du ma jàppanteeg Eumeu Sène. Dama koy sori en distance. Parce que Tapha Tine garde normale la, Eumeu Sène fausse garde la, te ni ñu koy waxee.
Dëgg la.
Damay armé sama droite téye sama gauche. Fu mu yëngoo ma xool tur bi ma jam gauche déplacé wu. Ba mu kaawte ma indi crochet droite bi. Daal di mabal ma bâtiment bi bu dee mën naa ne. Bu dee Eumeu Sène dina ko fa xaar. Waaw, waaye Eumeu Sène moom da koy jege. Te tey combat njool ak ndaama, yow ndaama mi sa fort mooy da ngay jege waa ji. Tey Eumeu Sène dafa war a jege gauche Tapha Tine. Léegi droite bi day sori. Bu jógee mën ko daw xaaj. Waaye su soree Tapha Tine, Tapha da koy jam te du fayu.
Dëgg la.
Parce que am garde bi tamit dafa xaw a yoro, dafa xaw a garde bi daa yaraax. Te Eumeu Sène boo siggee da lay jege, boo wàccee da lay laaw góor, da lay dur laawam boobu. Kurpeñu mbeddam boobu. Avant baram boobu mbër mum dal da ngay wàññeeku.
Da ngay wàññeeku de, dëgg la de.
Léegi Tapha Tine lu muy def léegi?
Ma jaaxal.
Lenn rek la war a def, distance. Di jam Eumeu Sène di déplacé wu. Ba Eumeu Sène jógee mu sol ko naax. Après ñu bëre kuy daan yaa xam.
Bilaay Assane yaa xam.
Non.
Loolu mooy bëri ba làmb ja.
Waaye gis nga bu Tapha Tine ñëwee xeexu dof yooyu, Eumeu Sène danaa ko daan ba ñibbi.
Ba ñibbi su xam ne daan nañ.
Parce que gis nga Eumeu Sène kenn taxawal ci moom ci làmb ne ko tay ma rey la. Chaque jour ma ne leen Balla Gaye Eumeu Sène mënu ko. Waaye Balla Gaye moo xamul lu muy bëreeg Eumeu Sène. Suy bëreeg Eumeu Sène du ko jox cër. Eumeu Sène li koy trompé ci Modou Lo chaque jour mooy danaan maa ko man, maa ko dàq bëri, su ma ko jàppee làmb ji jeex. Su Modou ñëwee jox ko lépp, Eumeu Sène juum mu corrigé ko. Jeex na, lii mooy làmb.
Dëgg la.
Léegi nag Tapha Tine mu war a vigilant. Xeex bi xeexu benn benn la laaj. Xool ba mu baax ne ko tàcc déplacé wu. Bët bii di xonq mbaa bët bii zone rek.
Eumeu Sène da ko war a jege. Gauche bi ñu naan de, xam nga gauche bi su gauche Tapha Tine soo ko bàyyee mu tàllelul, loolu la ñuy wax piston. Fekk loxo baa ngi def nii, da ko jam te du ñëw. Waaye boo mëttee la jege gauche bi, fatt ko, Tapha Tine dóor, parce que bu jógee mu jàpp ko. Te bu ko jàppee, buñ téyantee geño, bu ko Tapha Tine dugalee uppercut, Eumeu da koy fiile.
Da koy fiile, dëgg la.
Mbaa mu fàq ko.
Billaay wallaay.
Am.
Lu wér.
Ah, surtout Samba Xoyaan boobu kenn du moom. Loo ko mën a waxal, daa mën a bëri.
Daa mën a bëri.
Xam nga lu tax ma wax la ko? Dafa bokk ci ñetti génération. Dafa fekk génération ñoom Papa Paté Balde, Papa Balde, contact ñoom Balla Beye 1, dégg nga, bëree ñoom sama grand bi ndeysaan Mansour Diop. Dafa fekk génération ñoom Mansour Diop, ñëw fekk génération ñoom Baboy, fekk génération ñoom Tyson, ñëw ci troisième génération bi ay rakkam. Kooku bu mënta bëree kon bu yow mu tëddi.
Mu tëddi, wax nga dëgg, daanaka.
Xanaa moo ni Pikine ki fa dàq bëri ci doomu Falaye Balde mooy Paté Balde. Paté Balde moo dàq bëri Pikine. Gintee cere ndawal bi ñuy wax ni ñoom Ama di wax ni mënuñu ko, Paté Balde ko man. Nat nag Yàlla moo koy tey.
Dëgg la.
Man doomu Pikine laa. Ridis laa juddoo. Pikine. Boo paasee jumaay ndànk ndànk.
Jumaay ndànk ndànk.
Waaw.
Dëgg la.
Pa Bosco Sow bi ngay dégg ñu koy tudd, mbëri ñu tuddee ko écrit Bosco Sow bii. Sama rakki baay, première mbëru pël suñu famille la. Ah, Abdou, yooyu duñ gan ci làmb.
Ci làmb.
Xëy ñu rek di wax de.
Dëgg la.
Natt bu ñu Yàlla teg la nag. Ñu koy dund.
Dëgg la.
Après ñu dugg dañ dëpp daj dëpp.
Dañ dugg si daj dëpp gi. Waaw Assane, loolu am.